Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di dolli sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci jotaay bii nga xamee ne jotaay bu tedd la, jotaay boo xam ne ni ay mbokk ñoo fi daje. Di jël nuyoo boobu it ak siyaar bi yépp rek di ko teg ci loxol alxalifatul amma li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa, yaan sunu borom bi yàggal ko lool te wéral ko. Daka noonu ci biir jotaay bi ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxol Sëriñ Ibrahima Ndiaye, mu jàllaleel ñu ko ci mboolem mbokk yépp rek, sunu maam Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Jotaay bi jotaay bu rafet la, bu sedd xol la, ndax jotaay boo xam ne nii diggante ñaari mbokk, bay Sëriñ Ndiaye ak Sëriñ Amidou Ndiaye, seeni njaboot ñoom ñoo fi daje. Day mel ne nag benn la nag, def ci ak sotti ci rek la, comme ni ko mbokk mi jàll léegi waxee. Day mel ne nag xam naa ne ci ay simili yu gàtt rek ñu wax ne dañuy taaliq ci waxi al ustaz, nga xam ne maanaam Sëriñ Fallu, xam naa ne taaliq ci moom dina jafe lool, mooy taaliq ci sa wala sa ustaz wax noonu bi nga bëgg a taaliq ci ay waxam dina jafe. Ala kulli xaalin, li nga xam ne moom la doon waxtaane di waxtaan woo xam ne ni wu tënku la, te it leer nañ ñi ci bopp ju bare bari, ndaxte day mel ne it ñëw na ci jamono bit, ñëw na ci jamono joo xam ne nii jamono ju am solo la ñëwee, jamono joo xam ne ni nit ñi yiite woon nañ ko ci lan mooy murid saadix, ak it ci lan lañ mën a màndarga woo ba mën a xamle ne lii mooy murid bu saadix. Am na lum ci indi lu bare bari, waaye tamit nag mbokk yi nga xamee ne ñoom ñoo sàkku ci ñun ngir ñu def taaliq bi, ñu jox ñu benn nubza wajiza boo xam ne nii mi ngi jëm ci Baye Serigne Ndiaye Guédé, nga xam ne dañoo bëgg li ñuy wax ba xam luñ mën a méngale la ak jëfi Baye Serigne Ndiaye Guédé. Mu mel ne it ci biir kàdduk Serigne Fallu gi day mel ne it ñëw na ci te leeral na ci, waaye li ci ëpp solo rek mooy ñu gën a bàyyeewaat xel ci li nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tënkoon ci diggante ñun, maanaam ci bim bëggee wàccoo ak ñun. Mu mel ne ay laaj la yoo xam ne nii dañ ko koy laaj mu di ñu ko tontu, ndax Cheikhul Xadim du def ci haba an mansura, lépp lu muy def lu ne boo ko xoolee ba ci biir day mel ne dafa am ab tontu buy ñëw boo xam ne nii luy ñëw la ci jamono. Jamono ji ñu toll, doomu aadama bu nekk wala murid yi rawatina, kenn ku nekk dafay woote woo ci boppam ne moom am murid la. Danga cay yegg sax ba ne man saadix laa, am ñuy laaj ba xam saadeq la, saadix wala saadeq. Ala kulli xaalin, bim ci mën da nekk rek, li am solo mooy ñu jël saadix bi, ñu fexe it ba melokaan yi ci Cheikhul Xadim tegoon wala ya nga xamee ne moom la ca waxoon, ñu bàyyee ca xel bu baax a baax a baax. Sëriñ bi indi na ko léegi ci ñett ci ñeent yi nga xamee ne loolu la ko tënke woon ca bayitam ba: sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xawfa ixtiraar ba ila axiri. As-sidqu fi mahabbati cheikh la njëkk a wax. Loola it Cheikhul Xadim radiallahu anhu boo xoolee day mel ne ci dafa delluwaat ci mutasawif yi rek, bi ñuy taarif al muridu sadiq. Boo demee ci Abdul Wahab ash-Sha'rani da ngay gis ne lu mel noonu wala ci ñeent yi rek la ko tënke woon. Mu mel ne sëriñ bi da ko indiwaat gën ñu cee bàyyiloo xel, ndax toujours ñu wax ko, sëriñ bi junj na ko léegi, dafa bokk ci murid ab sadiq mooy am xam-xam, jàng am xam-xam, loolu dajaa bokk.
Boo jàngul amoo xam-xam yii yëpp doo ko man. Loolu nag alhamdulilah ba ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo. Moom mii ca la bokk ci liggéey boobu bu tedd boobu nga xamee ne ma ngi ko cay def. Am ñeneen it ak lu mel nii ñi nga xamee ne ñoom ñooy daaira bi, daaira Taysirul Asir bi nga xamee ne sëti sëriñ Baye Sëriñ Njaay Gédé yi, ñoom it ñi ngi liggéey ci mel noonu ak ñeneen ñu dul ñooñu. Léegi rek gis naa fi sunu mbokk yi nga xamee ne ñoom ñooy kuréelu liggéeyal ku tedd ki, nga xamee ne ci yu mel noonu la ñuy dox, mu jamaa ba xeet yooyu nga xam ne day mel ne ak soppeeku mi nga am, ak soppeeku mi nga am jëm ci xale yi ñu xool nañuy def ba jànge. Loolu lu am solo la loo xam ne ni bëggoon naa ko ci idaafa tuuti. As-sidqu fi mahabbati cheikh rek, comme ni ma ko waxee léegi rek, Saarawaani wala Saaraani Abdul Wahab leeraloon na ko, bokkoon na ci yim ko indi woon. Mu wax ne nan ci bàyyee xel bu baax a baax a baax, te loola it la koy def mooy wala ba ca njëkk mooy dëggal gi ngay dëggal ci bëgg gi nga bëgg sab sëriñ. Loolu mooy ba ca njëkk. Loolu nag al mar'u ma'a man ahabba, sëriñ bi wax na ko léegi, nit ki kam bëgg rek kooku rek lay àndal wala kooku rek lay nekkal. Gis nga ñi bëgg ñeneen ñi ci des saa su nekk ci ñooñee rek la ñuy dem. Am na ay xew-xew yuy am yoo xam ne da ngay gis ne nit kenn ku nekk ci ñun lam bëgg rek ci loolee rek ca lay nekk. Kon nag bu fekkee ne dañuy woote woo ci ne ñun ay saadix lañ, nekkuñ saadix, bëgg a soppi yëf yi def ko saadix, bu fekkee ne saadix lañ, nañu fexe bay bàyyee xel ci baat boobu bu baax a baax a baax. Bokk na ca it mooy summa imtithaali amrihi haysu warat. Sëriñ bi leeral na ko léegi ci waxi Cheikhul Xadim jooju ba mu koy wax dene topp ndigal yi fu mu fi mën a rotee. Loolu nag alhamdulilah nit ñi moom ñi ngi ciy bàyyee xel bu baax a baax a baax, waaye nag nañ ci gën a góorgóorlu, nañ ci gën a góorgóorlu. Bu noppi buñ koy defit nag ñu bañ caa def nag i'tiraad, mooy di gaaral, ah way sëñ bi bu ko defee woon nii, way sëñ bi wurta lii kat, way sëñ bi nangam, sëñ bi nangam. Loolu lu koy yàq la, te it mag ñi daawuñ ko def, daawuñ def li ni mel. Mu am lu am solo yoo xam ne nii ci dunduk sëriñ Baye Sëriñ Njaay Gédé da nga ko ci gis, mooy da ngay gis ne day mel ne li nga xam ne mag ñi daan nañ ko dund ci bu ñu amee dara ñu dem laaj ndigal, lañ leen jox ci ndigal loolee ñu dog di ko def. Fi mu ne turam wii loolu bokk na ci li ko indi. Wax nañ ne waajuram bu tedd ba bi Baye Sëriñ Njaay Gédé ñëwee jamono dafa dem ci Cheikhul Khadim ci njaareem fekk ko fa. Ba mu demee dafa laaj nga xam ne maanaam sëriñ bi moo joxe ndigal ci ñu tuddee ko Ahmadu Ahmadu, nga xam ne ñu tuddee ko Ahmadu Ahmadu Njaay, nga xam ne maanaam mooy Ahmadu Bamba Njaay rek, nga xam ne ci sëriñ bi lay dellu, nga xam ne aw turam la wax ne nañ ma ko tuddee man. Loola it ma am ci lu ma ci seetlu, la ma ca bàyyiloo xel mooy jël ay responsabilité. Loola it lu baax la ci sëriñ, mooy lañ la joxit nga jël ko, loolu lu baax la ci. Waaye xam nga léegi nit dina ñëw ci yow it nag, maanaam bu fekkee ne ab sëriñ nga te war a def tarqiya wala war a def tarbiya, nit war naa ñëw ci yow ne la ah man kat damaa am doom, waaye nag damaa bëgg nga tuddeel ma ko diw. Nga jël say responsabilité ne ko diw moomee baax na lool nag, waaye nag comme que man maay sab sëriñ naa def lii wala defal lii tey, natt ko ci loolu sax, loolu lu ci baax la. Waaye léegi danoo lépp rek dañ ko bàyyi woyofal ko, ah noo def baax na, noo def baax na rek la ñuy wax. Yu mel noonu nag dana yàq lu bare bare bari loo xam ne nii luy war di defar la. Ab sëriñ war naa jël ay responsabilité am ci yu mel noonu. Loolu lu am solo la loo xam ne ni lu mat di bàyyi xel la. Kon loolu lu mat di def la. Bokk na ci it yi nga xamee ne it ci diggante ab sëriñ akub taalibeem mooy fexe ba di natt sab taalibe, di natt sab taalibe ci yenn yi. Ndax nit ki bala moo wutub sëriñ da ko war a seet, settantal ko, xool ko. Sëñ Fallu wax ñëw na ci léegi, wurta doxi rek ci doxinu fee moo ëpp nangam ak fee moo ëpp nangam, fee moo ëpp nangam. Da ngaa war a xool ba xam sëriñ bii mat na la ab sëriñ dëgg-dëgg wala li nga manqué ndax moom mën na la koo mottali waaw wala déet. Boo ko xasee jàpp nag jeex na, comme man di doon boo ko xasee jàpp def ko sab sëriñ, kookee moo def sab sëriñ. La war ci diggante ab taalibe ak ab sëriñam loolee ca nga war a dox. Waaye nag njaboot ak sëñ Baye Sëriñ Njaay gi nag ñoom am nañ nag aw sas wu rëy rëy woo xam ne ni seen maam bàyyil na leen. Mooy fexe woon na ba mboolem ñim daan dundal ci biir njaboot ak Cheikhul Khadim gi wala ñaw ñi nga xam ne jàppe woon na leen ay sëriñ, Ñoom ñëpp nanguloon nañ ko ci nekk gi mu nekk ak taalibe te di ko doxal bu wér a wér a wér, waaye ba noppi it nag fexe ba lépp lu ñuy def ñu di ci diisoo ak ñoom. Te loolu la ko ko may mooy xel mu rafet, mooy xel mu rafet, jàng, waaye ba noppi it nag mën a ibbi boppam, mën a ibbi boppam ci bañ a fasu rek, mën a ibbi boppam ba mën a jëflanteeg ñëpp. Loolu lu mat di bàyyee xel la te lu mat di def la. Day mel ne sëñ bi mi ngi may kii rek ci waxtu wi, waaye moom xam naa ne li ma wax léegi ci tàmbalikaay bi rek mooy Sëriñ Fàllu moom wax maanaam taalixal ko dafay jafe, dafay jafe lool, rawatina sax ba mu sante. Waaw, doy na. Waaye daal ñoo ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di dolli rek, di ñaan suñu borom bi defal ñu ci ndam bu baax a baax a baax ci lu rafet lii nga xamee ne yéen a ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, mënoon ngeen a jël kenn rek mu def ko, waaye xam gi ngeen xam ne ci biir njaboot gi lañ bokk ba tax defoon nañ ko daaw, fekkee déwén ko. Yàlla nañ ko suñu borom bi def fekkee def wala ñu fekkee ko ay ati at yu baree bari rek ci barkeb Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.